أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni munu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam, nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yenent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma ne ma: iza shtaka al mu'min axlasahu min azunubi kama yuxallisul kiir xubsal xadid. Yenent bi jàngal na ma, yenent bi xamal na ma ne ma jullit bu jàmbatee, moo xam dafa am lu koy metti ci yaramam, moo xam dafa am lu koy metti ci biir këram, ci njabootam, ci soxnaam, fa muy liggéeyee, ci dundam yépp, su fekkee ne ab jullit am na lu mu ci jàmbat, sunu boroom subhaanahu wa taala dina ko setal ci ay bàkkaar ci sababu jàmbat boobu mu jàmbat. Ni sunu boroom subhaanahu wa taala di setale weñ gu xomaat ci safara, weñ gu xomaat buñ ko dugalee ci safara ba mu lakk ko, soo ko fëggee tilim tilimu xoñ weñ gi yépp day wadd. Su jullit jàmbatee, noonu la ko Yàlla di setalee ci ay bàkkaar. Allahu akbar. Mbokk jullit yi, ndeke ñun sunu dund yépp, li nu wër yépp ay yiw la ak ay xéewal ak ay ngëneel, rawatina sunu diine dii di lislaam, lim nu indil, li ñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal di jàngal, waruñu ko sëgg ak suñuy bët, waruñu ko sajj ak suñuy xef. Dañ di war di yër, di déglu njëriñ yi ci nekk guddi ak bëccëg. Kon su boobaa danañ xam ne ñun sunu dund yépp yiw la. Moo tax yonent alayhi salaatu wasalaam mu ne: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kulluhu xayr. Te wa laysa, loolu amul kenn amu ko, wa laysa dhalika illa li mu'min. Yonent bi nee na mbirum jullit yépp yiw la. Jullit lépp lu mu am rek yiw la. Lool na kenn amu ko ci dund ci àdduna ku dul jullit. Jullit rek moo am léppam nekk bànneex, léppam nekk yiw, lépp lépp yiw la. Xoolal nga jàmbat, ñu jéggal la say bàkkaar. Ni ñuy setale, ni safara di setale weñ gu ñuul ci ay tilim tilim, noonu la la Yàlla di setale ci ay bàkkaar. Mbokk yi, sabab yi tax Yàlla di jéggal nit ay bàkkaar, di ko dindil mbugal, di ko indil xéewal, bari na trop. Jullit bu tuubee dellu ci Yàlla, tuub bu sell, sunu borom subhaanahu wa taala jéggal ko ay bàkkaaram, mu mel ne kuy doog a judd. Jullit bu jéggaloo Yàlla ne astaghfirullah, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram yépp. Jullit bu defee ay tiyaaba, ay jëf yu baax, sunu borom subhaanahu wa taala indil ko ay xéewal, ndax innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat, yu rafet yi dafay dindi bàkkaar yi. Jullit bu ñaanee Yàlla, mu ñaanal ay mbokkam, Yàlla tabaraka wa taala daal di koy gindil ay bàkkaar, nangul ko ay ñaanam. Moom mu jéggalul mbokkam yi dund ak yi faatu, sunu borom subhaanahu wa taala baal ko ay bàkkaaram. Su jullit ñaanalee ay jullit yiwu àdduna ak àllaaxira, Yàlla jubal leen, Yàlla defal leen njëriñ, jullit boobu Yàlla baal ko ay bàkkaaram. Jullit bu ñaanee Yonent bi alayhi salaatu wasalaam rammu ko, rammu xeet wi, Yàlla tabaraka wa taala jéggal ko ay bàkkaaram. Jullit bu ko Yàlla nattoo fii ci àdduna ci ay jafe-jafe, ci boppam, ci alalam, ci ay doomam, ci ay jegeñaaleem, ak képp koo xam ne moom jullit bi dafa bëgg kooku ci ay soppeem, bu ko ci Yàlla tegee ay nattu, Yàlla jéggal ko ay bàkkaaram. Mbokk jullit yi, sunu borom subhaanahu wa taala du kenn ci ñun, moo ñu yërëm ba gën ñoo yërëm sunuy ndey ak sunuy baay, moo nu bëgg ba gën ñoo bëgg lépp ak ñépp, ndax moo nu sàkk, mooy sunu boroom, moonu moom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis na ndaw su uuf doomam, mu ne gaañi kii, ndax buñ ko ne woon na jël doom ji sànni ci safara, ndax dina ko def? Ñu ne ko Allah Allah, lool kay munta nekk. Mu ne leen lu tax? Ñu ne ko dafa bëgg doom ji. Mu ne Yàlla moo ko gën a bëgg. Allahu akbar, Yàlla moo ko gën a bëgg. Yonent Yàlla Musa bi ko Qaaruna sonnalee di génne ci dëkk bi alal, di won nit ñi taar, di zibile, di yaataa yimbe, ba ñu bari ci jaami Yàlla yi topp ko, mu dévier leen guddi ak bëccëg. Yàlla mu ne Musa, Musa mu ne Yàlla, kii boo ko fi bàyyee jaami Yàlla yi duñ la topp, ndax kii day réeral jaami Yàlla yi ndax alalam ji mu am. Yàlla mu ne Musa, loo bëgg ci moom? Mu ne Yàlla, kii ne ko suuf si wann. Yàlla ne Musa, jox naa la ndigal, jox naa suuf si mu déggal la ndigal. Musa ne suuf si wannal Qaaruun. Suuf si commencé wann Qaaruna, Qaaruna di yuuxu, Qaaruna di yuuxu di ñaan wàllu Musa, di yuuxu, suuf si di ko wann, di yuuxu, suuf si di ko wann, ba kenn gisatul Qaaruun. Yàlla ne waa Musa, yow loo mënee lii? Waa ji xanaa déggoo mu ngi lay tinu, mu ngi yuuxu, mu ngi baalu, nga koy dégg muy yuuxu ci kaw fu kàddoom toll mu lay baalu. Yow Musa, lu tax baaloo ko? Ne Yàlla ki baaxul, ki buñ ko fi bàyyee jaami Yàlla yi dañuy sànku. Yàlla daal di tourné ne Musa, xam nga lu tax yërëmoo ko? Musa ne ko ah, mu ne bindoo ko, boo ko sàkkoon yërëm ko. Danga ko bindul moo tax yërëmoo ko, soo ko bindoon yërëm ko. Allahu akbar. Waaye yal na nu Yàlla yërëm waaye waaye yal na nu Yàlla jéggal waaye. Allahu akbar. Yal na nu Yàlla jéggal, yal na nu Yàlla may ay jëf yu baax, yal na nu Yàlla may ñu mën a dékku nattu yi ñu Yàlla di nattu, di muñ, di ko jàmbat sunu boroom, ndax mu nuy jéggal sunuy bàkkaar, ndax mu musal ñu ëllëg ci safara. Wallahi loolu mooy njéggal, loolu mooy texe gu rëy, mooy ku Yàlla musal ci safara dugal la aljanna, yow texe nga. Fa man zuhziha anin naar wa udxila aljanna faqad faaz. Képp ku Yàlla musal ci safara mu dugal la aljanna, yow texe nga. Allahu akbar. Yal na Yàlla defal loolu. Noo ngi ci weeru koor, ñoo ngi ci ñaareelu fukk yi, ñu war a góorgóorlu Seere sentiri, takk tube yi, xeex ak bakkan yi, nin ko tàmbalee ba Yàlla may nu nu yegg fii. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu mu may nu nu yeggali ko. Di ziyaare mbokk jullit yëpp, di leen baalu ak, di leen baal ak, di jéggalu ci njuumte yi nga xam ne moo ngi am ci dars yi tout le temps, te ngeen ëpp ñu capacité xam-xam, gën ñoo leer làmmiñ, gën ñoo fasaaxa, gën ñoo mën a jotalit. Waaye ngeen yëg ne seen benn mbokkum taalibe rek bu bëgg yiw, ni ko Alquran waxee: in aradtu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.